Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Bokki taalibe yi, cantaakon, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Ginnaaw bi ma yëkkatee nuyoo, ñaanal Serigne Mountakha xalifatul am mu yàgg fi te wér, ñaanal Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou mu yàgg fi te wér. Maa ngi leen di siyaare ci weeru safar wi, di bëgg lool te di leen sant. Ginnaaw loolu, dama toog léegi ci salle bi, Serigne Cheikh Mbacké mu tedd mi, sunu sang ba, yëkkati téléphone am woolu bi. Serigne Abdou Khadim nee ma sëñ Sall, ma ne ko Mbacké, mu ne ma ne quitte pas, sëriñ bi daa bëgg a wax ak yow. La mu jokkoog man mooy cant gu rëy goo xam ne am nan ko, mooy jumaa ji nga xam ne moom la Serigne Saliou mujj jox Serigne Béthio mu defal ko ko. Jumaa jooju la am yéene ubbi ko, ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak i kilifa, bi mu ci waxtaanee ak Serigne Mountakha. Ajjuma la ko war a ubbi, te nee na ma yow mii laa koy àndal. Lim ci digle nag mooy ñu def ci ay bernde, diglewu ci it ay xumbel, nee na ndax mbiri Covid bi fi mu toll tax na diglewu ci xumbel, waaye nag digal nañu ñu def ci ay bernde ngir ju ñi fay ñëw di julli. Kon mel na ni wax ji jaratu la guddal, amati nañu tawféex, ndigal wàcc na jóge ci Serigne Cheikh tàbbi ci sunu ci ñun. Loola nag ak cant gu rëy la. Dinaa ko wax Babacar Mbaye mi nga xam ne mooy chef de village yu Jannatul Mahwa, ñu waajal ay bernde. Ma bëggoon bokki taalibe yi ñun ñu jëf ko ci ni mu gën a gaawe. Ndigal li may joxe mooy daara ju ne na xam ni ndigal loolu moo ko tax a jóg. Wasalaam, jaa ngeen jëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm.